Ismaïla borom.
Mais as Baara First Class sama waa ji.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu Baara First Class.
Waaw Baara, waaw, nuyu ko bu baax.
Arbitre bi sifflé.
Nit ku baax la.
Ah Baara sa waaw, nit ku baax la.
Arbitre bi sifflé na, mais ñaari mbër yi sorante nañu.
Sorante nañu Caatu Yaraax mbokk yi ak Doudou Sané.
Caatu Yaraax takkul benn téere.
Taxul benn téere Doudou Sané.
Sotteekuwul dara.
Sotteekuwul dara as.
Tuusul.
Tuusul.
Deful dara yi bëre.
Déedéet.
Ñëw di bëri si ak Doudou Sané.
Waaw.
Piège la wala du piège?
Piège la wala du piège?
Dina leer léegi. Te mi ngi arrière nar a dem ci ginnaaw saako yi.
Mi ngi arrière jëm ci làng gi, day jéggeem jéggiwul.
Bu demee jéggi ñu jox ko avertissement mu dellu si waat.
Mu dellu si waat, day am benn
Bu amee cinq avertissement combat bi jeex.
Combat bi day jeex HBK yi.
Te ñi mu àndal ànd nañu ci loolu, boo xoolee tribune bi ni mu demee.
Nit ñaa ngi yooxu.
Waaw, du bëre.
HBK xam nga làmb nag.
Du bëre. Day won gaa yi que li ngeen ma def ànduma ci.
Waaw.
Waaw.
Te lii CNG du ko ci aj, kenn du ko ci aj.
Mais lii duñ ko ci aj, mais dina ci am, dina ci perte xaalis.
Dina ci perte xaalis, waaw.
Voilà.
Dina ci am sanction financière buñ ko dagg.
Ma ngay demaat.
Ma ngay arrièreaat.
Ma ngay arrièreaat.
Caatu Yaraax ma ngay arrièreaat. Doudou Sané ngi dox nank jëm ci kawam. Déplacé wu na latéralement dugg ci géew bi. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Caatu Yaraax a ngi arrièreaat. Moom ak Doudou Sané mbokk yi. Ngeen gis nii ma téye Karajo.
Doudou Sané yoonam newu ci.
Doudou Sané yoonam nekk si.
Non, non, moom day bëre.
Waaw.
Ak stratégie bu waa ji mën a indi moom day bëre.
Moom li mu préparé lay def.
Lay pare la moom lay def.
Caatu Yaraax a ngi arrière mbokk yi. Jëm ci, mi ngi arrière jëm ci saako yi, Doudou Sané dox jëm ci kawam. Doudou Sané, Caatu Yaraax.
Mais carrière am lay joué.
Carrière am lay joué.
Waaw, il joue.
Mais pour man, il a sauvé sa carrière.
Mais est-ce que sauvé na ko?
Waaw, du moment qu'il est venu lutter, il a rempli son contrat.
Waaw, il a rempli son contrat, mais ni mu waroon a bëre bëre wu.
Waaw.
Lii mooy bëre wu ma.
Lii mooy bëre wu ma, bëgguma bëre.
Da doon bañ ñu sanctionné ko rek.
Waaw.
Mais mu ne naa ñëw remplir sama contrat.
Sama contrat.
Ma def li mbër lu mën a daan mbër.
Ok.
Gañe nan ma, ma dem sama yoon.
Gañe nañ ma, gañe nañ ko, gañe nañ ma, ma dem sama yoon mbokk yi. Deuxième avertissement baa ngi noonu. Ci Caatu Yaraax. Tibb na suuf. Moom ak Doudou Sané, Doudou Sané mbokk yi jiital tànku càmmoñam, Caatu Yaraax jiital bu càmmoñam. Ngeen ñuy suivre en direct ci la 2STV mbokk yi, 19 heures passées de 7 minutes. HBK pour une première ci saison bi, un grand combat ñu sifflé ko à 19 heures.
Waaw. Dafa baax.
Dafa baax.
Lii day dundal làmb.
Day dundal làmb.
Mën na noo ñibbi. Lu waay di dox nga dox.
Nga dox ko, maa la wax lii.
Waaw.
Doudou Sané, Caatu Yaraax mbokk yi.
Parce que Doudou Sané du café final bi.
Du café final bi, déedéet.
Wóoru ko lan la Caatu Yaraax indi.
Indi, waaw. Day def li mu war a def. Mi ngi dox nank jëm ci kaw Caatu Yaraax, mi ngi direeku. Doudou mi ngi direeku jëm ci kaw Caatu Yaraax. Caatu Yaraax, Doudou Sané ñoom ñaar.
Combat bu gën a dangereux ci Doudou Sané mooy combat bi.
Mooy combat tay bii.
Parce que xamul ki muy bëree lu muy def. Xamul lu mu indi, moo tax moom it il est intelligent.
Il est intelligent.
Mi ngi toog di ko déglu.
Ñoom ñaar bu dee 10 minutes la ñuy bëree, HBK li des ci ñu mi-temps bareetul de. Waaw, bu dee 10 minutes la, ndax sama chrono lii la ma jox.
Parce que bu Caatu Yaraax di arrière, Doudou Sané da koy topp, waaye bu Caatu Yaraax taxawee jàkkaarloog moom, Doudou Sané du ñëw.
Day taxaw di ko xool.
Waaw, parce que piège mi ngi ci.
Waaw, piège mën na cee ne. Booy Yaraax moo indi Caatu Yaraax.
Ismaïla Lo, nuyu naa la bu baax.
Sama papa Iso.
Nga nuyul ma faa.
Sama tata.
Waaw, nga nuyul nu xale yi.
Ndeysaan.
Sama xarit boobu bëgg ceeb.
Ah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Arbitre bi arrêté na combat bi, woowaat na leen ci digg géew bi. Woowaat na leen ci digg géew bi.
Sa papa Xaadim Samb ñu ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, ndeysaan, ñu dellu ñu jaalewaat ko.
Di ñaanal sama maam, Yàlla xare ko aljana.
Voilà, nit ku baax la.
Nit ku baax la, HBK.
Waaw, Xaadim nitu kese la.
Waaw.
Waaw.
Waaw, nit ku baax.
Yenn saa yi nag ma tooñ ko, yekk ko lu ne.
Sambeen la, sambeen la.
Yenn saa yi seer lay doon quoi.
Sama papa da bu ko tooñ, sama papa, yaa ngi tooñ sama papa.
Barki démb nag dama ko bëggoon a dugal ci émission fa émission bi jeex.
Waaw, ndeysaan.
Te daa waroon a dugg.
Waaw. Waaye HBK, ñu ngi leen di féliciter, émission bi am na solo.
Waaw, noonu la.
Yéen a ngi ciy wane làmb. Waaye mbokk yi, ñu xamal leen ci kanam tuuti am nañu plateau bu mag en direct ci la 2STV. Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine, Gris Bordeaux ak Ama Baldé, seen dernier face to face spécial Œil du Tigre lay doon. Caatu Yaraax, Doudou Sané, ñoom ñaar xaw nañ jegante. Mbokk yi, mooy finalu kalaaf bi. Ginnaaw bi ku ci nekk ci ñoom ñaar génnee 9 points ci sa poule. Kii daan Garga 2, daan Ndiaga Doole, daan Boy Jaxaw. Kii daan Caatu Yoof, daan Gamou Gueye, daan Ndiaye Tine. 9 points. Ñoom ñaar tey jii kan moo ci yóbbu 3 points yi nga am 12 points. Attention, Caatu Yaraax sànni na.
Caatu Yaraax dóor na.
Caatu Yaraax dóor na moom ak
Doudou Sané dóoragul.
Doudou Sané dóoragul.
Fi ñu toll, Caatu Yaraax am na ñaari avertissement.
Fi toll Caatu Yaraax, waaw, am na deux avertissement.
Mais Doudou Sané da koy fay borom.
Ah.
Da koy yeeru, da koy xaar rek.
Da koy yeeru, waaw.
Bu temps bi jeexee ñu jox yëkkati loxoom.
Ah.
Moom it loolu la bëgg.
Ah, waaye Duudu ak argument am, Duudu ak ni mu mel ci làmb ak mbëru mbapat bi mu doon.
Waaw, mais la combat bi am piège.
Làmb la, kenn xamul lu mu doon. Bilaay, dëgg la.
Kader Odi, nuyu naa la bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, Momar Cissé 7TF 7 TV la nekk.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu.
Momar, maa ngi koy siyaare. Aliou Pirlo, Aliou sama waaji, Aliou Keita chéri Buri. Mon ami, mon frère, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay bëggee.
Alioune Ndiaye mi ngi ci Kaolack.
Ndeysaan.
Mais actuellement mi ngi mission ca Tambacounda.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare.
Nee na mi ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi koy bëggee bu baax, Alioune.
Laas Badiane, sunu xarit benn.
Ndeysaan.
DG Laas production.
Ndeysaan.
Moom Laas tëggatul dara, waaye moom.
Laas nag léegi mi ngi ci politique bi ah.
Day politique rek.
Day arbitre bi arrêté na combat bi, mbokk yi ñëw nañu. Mari Jong sama mag ji, nuyu naa la, borom kokki. Arbitre bi jox na Doudou Sané deux avertissement. Jox na Caatu Yaraax quatre avertissement.
Quatre wala trois.
Quatre avertissement. Ndeysaan, borom kokki, magu Adja Jong, nuyu naa la. Ñaari xale yi, mbokk yi, ñu ngi ci digg géew bi.
Mooy li ma la wax léegi, Doudou Sané dafa bëgg a maintien rek.
Waaw.
L'essentiel que moo ko ëpp avertissement.
Waaw.
Caatu Yaraax.
Waaw.
Bu combat bi jeexee mu dem ak victoire am.
Loolu la bëgg.
Du ci sonn, du xeex, du dóor.
Te benn avertissement moo ci des ngir combat bi jeex.
Voilà.
Ndeysaan, waaye sama rakk ji Makura Mbay, nuyu naa ko, borom ndaat. Maa ngi koy siyaare, borom ginnaaw raay kooku sama papa Keña Mbay mooy papam. Nuyu naa ko bu baax, di nuyu toute la famille. Mbokk yi, Caatu Yaraax ak Doudou Sané.
Guy Njàmbur, yow doo doyal quoi, yow Guy Njàmbur, yow dañ lay nuyoo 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 nuyoo, ay Guy Njàmbur doo ma bàyyi.
Ndeysaan, Guy Njàmbur. Ñaari xale yi, mbokk yi, ñu ngi ci géew bi, ñu ngi lewtoo. Leuz VIP, yaa si mën sama waa ji. Tubay bu rafet bu ma sol fan yi yaa ko ñëw, kenn du yow. Woo leen ko ci 77, mbokk yi, 698 81 06, 77 698 81 06, mu ñawal la tubay nga màggalee ko yow Baye Fall bi. Leuz VIP, maa ngi lay siyaar, borom yëmbal.
Mais kii waroon na wax.
Aliou Fat Fat waroon na wax ah. Mais ñu xaar rek, garaaw la. Waaw, waxal.
Waaw, Modou Mbaye, daa mel sant Yàlla, julli si yoon bi, sant si ñaari waajur.
Waaw.
Waaw. Sant waa Malika ñu may jàppale si làmb ji, Modou Mbaye.
Attention, Caatu Yaraax dem na jëli.
Di sant bu baax, di sant waa Tulay Aaj. Tulay Aaj, gis naa nu ma taxawee sa làmb.
Attention, xeex nañu.
Door na.
Ci mel ni grand Jibi.
Door na. Caatu Yaraax door na Doudou Sané.
Waaw, grand Jibi, gis naa nu ma taxawee sa làmb ji bu baax a baax.
Wool ma ko, xaaral.
Dafa mel ni combat bi jeex.
Combat bi day mel ni fii day jeex, HBK yi.
Arbitre bi.
Arbitre ak rajo, arbitre bi. Arbitre bi Bàyyi arbitre bi.
Doudou Sané téye na loxo. Ni ko non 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 non.
Arbitré, tu n'es pas le maître du terrain.
Cinquième avertissement.
Avertissement.
Pour Caatu Yaraax. Doudou Sané daa bëgg a fayu li ko Caatu Yaraax defoon.
Cinquième la wala quatrième?
Cinquième avertissement, gisoo mi ngi laaj ay juge am. Caatu Yaraax disqualifié nañ ko.
Doudou Sané nee na dafa mer.
Est le vainqueur du claf.
Waaw, waa Yaraax ñu ngi tàccu Caatu Yaraax.
Waa Yaraax ñu ngi tàccu Caatu Yaraax.
Pour ñoom dafa ñëwoon rek pour remplir.
Pour remplir contrat, te pourtant am na lu mu def ci géew bi.
Waaw, am na lu mu def, mais li mu def bi mu koy def booba jeex na. Stratégie la, il est super intelligent.
Il est bien entouré, HBK.
Voilà, ñoom lii rek lañ bëggoon, ñëw remplir seen contrat.
Waaw.
Xam nga défaite la.
Waaw.
Waaye du défaite bu leen jaaxal.
Déedéet, du défaite bu leen jaaxal.
Léegi Doudou Sané am na victoire bu ko naqari.
Bu ko naqari, waaw.
Voilà.
Adversaire am dóor na ko dem.
Dóor na ko dem.
Dóor na ko dem.
Moom dóorul benn yoon.
Déedéet.
Waaw.
Ndeysaan.
Looloo ko naqari way.
Maxa la jeune bijoutier, nuyu naa la, borom Pikine. Waaw Aliou, waaw.
Modou Mbaye, maa lay fay di la jox sa waaju waay.
Waaw.
Di nuyu sama papa Bekaay, di nuyu sama papa. Di toog. Di nuyu waa Malika mu ma jógee tey ba may génn sama yaram daa daw, Modou Mbaye.
Waaw.
Ma benn appel lancé, benn appel laa lancé waa Malika.
Waaw.
Autorité Malika yi.
Waaw.
Nañ ma ñu génn dooleel ma quoi, te Yàlla tax.
Waaw.
Ndax ndaw yu may topp dañoo bëri te du buñ ñëwee duñ dugg stade.
Dëgg la.
Ci buntu ba la ñuy toog di ma xaar.
Dëgg la.
Autorité Malika yi dañ génn dooleel ma te Yàlla tax.
Mooy yoon.
Loolu ñaan lu leen ñaan te Yàlla tax ñu génn dooleel ma.
Loolu mooy yoon.
Boobu ba léegi maa ngi def différence di dugg ci fu nekk.
Jaajëf.
Booy ma topp dañoo bëri. Di sant waa Kër Massar tund gi. Benn baraak yëmbal.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama 10e combat.
Ñaata victoire?
7 victoire.
Macha Allah.
7 victoire.
Félicitations.
Waaw bilaay. Waa Malika ñoom si lay aaj, si lay aaj, gis naa taxawaayam bu baax.
Jaajëf.
Grand Jibi.
Waaw.
Waaw, grand Mor Kébé.
Waaw.
Sama mag bébé gis naa nu ma taxawoo bu baax a baax, waa Gambie, sama fan club Gambie gi.
Macha Allah.
Gis naa nu ma taxawee quoi sa Comme noonu.
Kontaan naa ci yow. Dinaa ñëw Malika jël si la Bantamba.
Waaw ah.
Dinaa ñëw jël si la Bantamba.
Dafa loolu Modou Mbaye.
Incha Allah.
Baye Fall dañ lay bëggee de.
Téléphone. Jaajëf. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, Prince.
Waaw Modou Mbaye.
Waaw.
Waaw, comme lu ma waxoon sànq rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina sunu président écurie Père Ndaw.
Waaw.
Coono bu nekk da ngay dañ ngir ñun.
Waaw.
Waaw, di nuyu tamit waa Pikine bu baax, rawatina waa Guinaw Rail.
Waaw.
Di leen wax ne aw ma seen fay. Di nuyu tamit ñu sonn si combat bi yëpp, ñëpp ku lim rek juum.
Waaw.
Waaw, di sant sama yaay bu baax. Sama yaay rek laa am ak sama papa.
Waaw.
Waaw, di sant tamit ñu may jàppale, sama dëkkandoo ak kër gu ma nekk, Baye Ablaye Diop.
Léegi foo jëm?
Di ko ñaanal Yàlla bu baax.
Foo jëm?
Waaw, fu ma jëm, comme lu ma la waxoon rek, mbër boo si tëkk mu yaakaar da nga koy waayal wala nga ne sa affaire am.
Ok.
Mais man ku ma lam booleel rek ma bëre. Ñëpp xam nañ ñu ma lam booleel.
Xam nga ki nga daan tey?
Waa Jokal, waaw. Ba muy bëre boobu ñun xaaj ñu sax bay wax waxu bëre. Kon tey jii bu ñu demee ba mu may ñu chance ñu bëre ak moom daan ko, dañuy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di sant tamit sama ma Papi Ndiago comme dab.
Waaw.
Abou Seck bu Sita, di nuyu Sita bu baax, di ko ñaanal Yàlla yombala ko combat am bi.
Macha Allah.
Di nuyu tamit waa Pikine yëpp, rawatina waa Guinaw Rail. Waaw, di nuyu tamit sama mbokk séeréer yi, joolaay, njaago yi, mankaañ yi, ku lim rek jum. Wax dëgg Yàlla gis naa ñëpp nuñ may taxawoo.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu booy ne si kaso bi bu baax.
Xaaral balaa ngay daaneel, Pape, loo wax ci xale bi?
Waa kii na ko Pikine jàppale, parce que gis nga lii nii, ah Modou Mbaye, kii nag dafa jot mu moom bésu boppam. Na ko Pikine waaye jàppale, Pikine ay autorité kese la, nañ ko jàppale.
Macha Allah.
Dégg nga, nañ ko jàppale. Léegi nag Père Bécaye, ah Tapha Mbeur na may booy bi saas combat la, moom mënul laaj mbër, mais ñun ñoo koy laajal.
Kii kenn du ko may chance.
Kii ku koy may chance?
Ku koy may chance? Kii yegg na Yegg na.
carrière bu baax. Lii la ñuy wax ci mbëri gaay yi yow bu Kii
Kenn du ko may chance. Moom Tapha Mbeur combat la.
Tapha Mbeur combat la.
Kii amul, ñaanul kenn.
Ñaanul kenn chance.
Waaw, Comme ñaanul moom Tapha Mbeur combat la.
daanaan la.
Waaw.
Voilà.
Macha Allah, as waa Père, loo bëgg a wax?
Président, yow loo wax ci kii bi?
Loo wax ci Waaw.
ñoo tëj.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jaajëf.
Si waa ginnaaw raay. Bon, di ñaan Yàlla li si kanamam sunu borom defal ko si tawfeex.